Ba pare mën a bëre. Ba pare gis nga maanaam comme lii dal gardien de but yi ci football, plus ñuy gën a âgé, plus ñuy ëpp expérience. Deux looloo ko dal, plus muy gën a âgé, plus muy Muy gën a am expérience, plus muy gën a nekk à l'aise ci biir combat.
Muy gën a am expérience.
Combat la bu am solo lay bëree. Moom Papa Bari Bari na ko respecté sur tous les plans.
Mais nu mu yaroo nag dafa.
Moo yoon na yaru. Na miikar rek, na miikar noppi. Bu mu woon dara ci Tapha Gueye numéro 2 ci li mu bëgg a def. Na yaru rek.
Na ko nëbb bopp.
Gis naa ko mu respecté ko. Premier respect sa adversaire mooy dem entraîner ji. Te Bari Bari dafa dem entraîner ji, dem Maroc ànd ak Zarko. Nekk fa. Zarko, Bari Bari, Petit Ñaa ñoo bokkoon séance, ñoo doon bokk séance di entraîner. Dëggal Zarko, Bari Bari, ñaa bu ndaw. Bu Géejawaay, te Zarko daan na ñaa bu ndaw. Mais ñoom ñett doon bokk séance di entraîner. Ma gis booy bi mu préparé. Booy bi bi mu ñëwee bañ def suñ premier jàkkaarloo ba ma xool ko. Man ko ah, am nga volume de, mais amagoo doole. Mu ne ma ah, ma ne ko waa, am nga volume mais amagoo doole. Te doole daa am lu koy indi. Dem bi ma ko gisee am na doole, mi ngi am doole waa, parce que volume bi il faut nga tas ko def ko doole. Te li ko koy tas dafa am séance yooyu def pour mu nekk doole. Explosivité, liggéey explosivité, liggéey rapidité, souplesse, am vivacité ci sa biir combat, am poids ba pare am vivacité rapide.
Am Vivacité, rapidité. Moo la ci mën a génne.
Moo la ci mën a génne.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la. Nañ ñëwee fa tëjee nag foo xamante ni face to face la yu am ci combat boobu, jour le 12 bi, muy ki nga xamante ni mooy Siteu ak Balla Gaye.
Siteu, Balla Gaye ak Ama Franc.
Combat bu doy waar ak Ama ak ki nga xamante ni mooy.
Ama Franc moom jaruñu ci wax. Wala
Non, jarul ñu ciy wax, nañu wax ci Siteu Balla Gaye parce que boobu waxoon nañ ci keroog.
Bokkuñu classe.
Waaw, bokkuñu ko.
Bokkuñu niveau. Tolloowuñu dara ci làmb, du ci palmarès, du ci dara. Balla Gaye ko ëpp lépp ci làmb. Moom Siteu, waaw, ah, moo ko njëkk a dugg ci làmb. Li Balla def ci Na ma attaqué, y a pas souci.
nga bëgg pimpi attaqué la xanaa.
Li Balla Gaye def ci làmb, Siteu defagu ko. Fi Balla yegg ci làmb, Siteu yeggagu fa. Siteu dëgg la, jël na, bëri na couronne roi des arènes. Mais Balla dafa jël roi des arènes. Balla dafa daan mbër boo xamante ni 15 ans la toog daanuwul.
Daanuwul.
15 ans d'invincibilité. 8 ans la téye couronne roi des arènes moom Yaxya Diop Yékini. Te balaa Balla di daan Yaxya Diop Yékini, xam nga ban parcours la def te bëggul ñu koy ñu ciy boole sax Père Tafa Gueye. Mais Balla, Père Tafa Gueye la daan. Modou Lo, Baboy, Tyson, Yékini, Tapha Tine, ñii la tegle. Ñii la tegle. Balla bi mu daanoo ci Eumeu Sène ba pare. Père Tafa Gueye, non, bi mu daanoo ci Eumeu Sène ba pare, est-ce que non, waaw, Père Tafa Gueye.
Tafa Gueye.
Modou Lo, Baboy, Tyson, Yékini, Tapha Tine.
Baboy, Tyson, Yékini.
Après la ko Bombardier daan. Muy ndaanaanu làmb. Bu bàqoo mu neex, bu bëree mu neex, bu combat am taxawee Sénégal ñëpp yëg ko. Mu bokk ci làmb, bokk ci li koy neexal, di ko neexal nag. Muy ndaanaan Balla Gaye numéro 2, rien à dire, c'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Waaw, muy bëre xale boo xam phénomène la. Bi mu dugg si ci làmb daay ndaale mbooloowam. Li tax mbooloo mi topp ko parce que dañ ko gis mu mbapat. Xale yi topp ko. Muy combat bu am solo. Moom Siteu mu bëre ay combat yu bari ci làmb. Dem ba dugg ci classe VIP, am ci jafe-jafe. Am ci jafe-jafe ci Moodu. Ñuy ñoom mbër yooyu yëpp, ku ci nekk indil na la dooma daa. Mbër la. Moom moo opté nekk mbër. Dem ba public am, dem ba public mu bëree yóbbu ko mu yegg tey jii ci benn classe boo xamante il faut muy daan. Mais nag daan avec la manière, munoo di bëre ak sa ay mag ba pare ku ci nekk nga naan daanu ma. Déedéet. Boy Niang perte na ci Lac de Guiers, pecc Tapha Tine, mais daa daan Balla Gaye. Ama Baldé daa daan Tapha Tine, daan Gagné Gris Bordeaux.
daan Tapha Tine, daan Gris Bordeaux.
Reug Reug daa daan Bombardier. Franc daan Bombardier. Tey jii moom Siteu, il est temps combat bi mu wane ci boppam. Combat bi Siteu bu dee mën na dara ci grand yi, ci combat bi lay leeree. Bu dee bëriwul ci combat bi, wanewu fi argument, joxewu fi dara lu leer. Non, après day bëreeg booy yi. Amul yooyu.
Mais Siteu gis na loxo Balla Gaye.
Waaw, Siteu ngi màgg, gis nga loxo Siteu ak gën a nekk xale. Donte nag nañ bàyyi xel âge bi du bari de, du torop de.
De.
Déedéet, magante bi bariwul de. Mais Siteu na xam ni combat bi c'est le combat de sa vie. Bii gagné par force la ci moom. Balla Gaye numéro 2 ci Tapha Tine la jógee. Bëreeg moom duma ko daan ko. Balla Gaye la kenn dul natt. Te day ñëw. Waaw, Siteu nag moom, tu as du pain sur la planche. Da ngay xeex ak Balla Gaye, bëreeg moom.
Par force la.
Dox ci kawam, loolu par la fa la force, doole mbaam la.
Da koy def.
Bu ko deful daf ñoo yeb.
Bu ko deful tapet bu mag la.
Mais communication tamit bu commencé am ci làmb ji, mu commencé dégénérer, saagante yeeg yooyu noonu, jotul mu.
Waaw, làmb coow la rek, làmb coow la, mais du histoire, duñu xeex, dañuy coow noonu rek.
Coow rek la yem.
Coow la rek.
Lépp ci communication.
Làmb ci coow lay yem rek. Mais amul xeex, amul xuloo.
Làmb ji de jar na ba pare te.
Làmb non, ba pare ma wax la benn affaire ci ñaari mbër yi. Ñaari mbër yi ëpp turandoo ci làmb ñooy bëree. Foo dem ci Sénégal, fu ma mës a dem ci Sénégal ci di bëree, di dem uti làmb, muy Tambacounda, muy Fuuta, fu ma mus a dem, muy Casamance, fu ma mus a dem, gis naa fa Balla Gaye, gis naa fa Siteu, seen turandoo. Ba fii nii du ci fii nii Dakar raar na ñaari journée làmb am te amul Balla Gaye bu ci bëree wala Siteu bu ci bëree.
Wala Siteu bu ci bëree.
Ñaari mbër yi ëpp turandoo ci làmb ñoo ciy bëree.
Kon làmb ju nar a neex la.
Waaw.
Incha Allah. Kon Le 12 dina doon face to face.
Làmb ju nar a neex. Dina doon face to face bu neex.
Mais face to face bi, loolu digal Siteu ak Balla Gaye yëpp?
Waaw, non, nañ ñëw, nañ def lu leen neex.
Ah.
Waaw, làmb alburaax la, nañ def leen lu leen Kase tout, c'est Momo qui paie.
Lu waaye mënal sa morom da koy ndaale. C'est Momo qui paie. Merci beaucoup Dogo. Lan ngay tàggatoo?
Kontaan naa ci yow, ñaanalaat la Yàlla defal la jàmm, ñaanal ko waa kër gi.
Mais sa anniversaire kañ la? Dafa mel ni.
Tey la lan? Talaata, àllarba, tey la altine.
Altine, Àllarba.
talaata, àllarba. Ah, bàyyi sama anniversaire.
Incha Allah rabbi.
Waaw, di ñaanal waa Sans Limite.
Moom di la ñaanal bu baax.
Déwén bu ñuy ñëwaat 2026, Yàlla nañu fekk ñu nekk ci sunu immeuble bopp.
Amin waay, amin waay Dogo.
Yàlla nañu fekk ñu nekk ci beneen level.
Amin waay Dogo.
Télé bi, gars yi fi nekk yokku.
Amin waay.
Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp.
Waay, amin waay.
Waaw, Yàlla sàmm borom kër gi.
Amin waay Dogo.
Defal ñu xewal.
Amin waay.
Waaw, Sans Limite moo koy daggate, amul yooyu de.
Amul yooyu noonu.
Barki Sëñ Bamba.
Yow Baba, amul yooyu noonu. Merci beaucoup Dogo. Dogo moom it ñu koy wax anniversaire am bi mu jëm, muy doon mercredi incha Allah. Di ko ñaanal moom it mu dund lu bëree bëri, parce que mbaaxam ak yaatoom, réew mi foo toll.
Maa ngi jëm mag de, léegi ma am 40 ans.
Kat laay, mais dara nag, ah, noonu la, parce que moom ci mbedd mi moo tax Mosoo fee wax lu ñaaw lu ñu lay xeebee.
ñamal. Yaa Kooku sama maam Baye Mbuuba lañ ko tuddee.
Jërëjëf, da lay bëggee. Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy béggee bu baax.
mu nekk Jàmbaar. Jërëjëf Mbuuba Diallo, président non à la violence. Saa si aussi borom Bambey, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, di moom it di gën fële ca Bambey, moom it da lay bëggee. Saa si chaque jour day seetaan li nga xamante
Mais maa xamal la lamb 2.0, gars yi bëgg nañ ko tamit.
Non, bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko trop.
Waaw.
Ñu ngi koy bàyyi xel Mais lépp yow la.
Koy bàyyi xel bu baax a baax. Mais lépp yow la, kenn du yow. Ah, aussi tamit Tafa ba sama waa ji, maa ngi koy bëggee, mbokkum yaay Siko. Jërëjëf mbokkum yaayu Thierno Ndom ba ca Pikine. Tafa, dundal yow teel sa anniversaire, Yàlla nga ko feete ay at yu bëree bëri.
Tafa Ba.
Waaw, moom jàmbaar la Tafa.
Jàmbaar la.
Ndaanaan la.
Doomu Pikine la.
Doomu Pikine la.
Bu baax, bëgg Pikine.
Bëgg Pikine nag.
Maa ngi koy siyaare bu baax. ba pare nekk Baye Fall.
Waaw, voilà.
Waaw, dund.
Bëgg borom daaru lool lool lool, di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri, mbokkum yaay Siko, Seydi Ndeye Thiaw ak Ndeyaram. Jërëjëf Tafa, dundal wéral. Jërë ngeen jëf yéen ñi doon suivre Sans Limite bu baax baax. Jërëjëf ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau bi, ku ci mel ni Alburaax, ku ci mel ni Bachir, ku ci mel ni Penda, ñëpp maa leen bëgg, mënuma lim ñëpp, ku lim da ngay juum. Jërë ngeen jëf, à lundi prochain ak Com laay mi nga xamante ni mooy directeur général. Com, bëggeeti nañ la, jaa ngeen jëf.
Bikinangeno Yaya Jammeh lulta masen morgom de jogoy na wojuke.
Bikinangeno Yaya Jammeh lulta amasen morgong de.
Lamb 2.0.
Bikinangeno Yaya Jammeh lulta amasen morgong ne jogoy ne wojuke.
Bikinangeno Yaya Jammeh lulta masen morgom de jogoy na wojuke.
Bikinangeno Yaya Jammeh lulta amasen morgong de.
Lamb 2.0.